Cheikh Yérim moom moomul compétence. Moom en lay waxee. Am compétence moo tax mu di ko tudd. Ndax moom mi am comme compétence.
Waaw.
Doo tudd ko amul compétence.
Effectivement.
Ndax Youssou Ndour dane bëy day ànd ak moroom mi bëyam.
Waaw.
Bëy day ànd ak moroom mi bëyam.
Wér na.
Moom bu amee compétence, ñi am compétence la war a àndal. Di wax ak ñoom, di wax ca ñoom. Ñii mu fi wa lim ñëpp na amuñu compétence. Ñoo am compétence. Ñooñu la bëgg a wax ne amu leen compétence, ndax ñoo ñëpp Ousmane Sonko lañu àndal. Te ñoo fekk Ousmane Sonko. Am compétence moo tax nga nekk cim réew, liggéey impôt 15 ans. Moom daa mas a liggéeyal Sénégal 15 ans. Moom mi am compétence. Moom daa mas a yorum mairie. Moom mi am compétence. Dafa mas a nekkub député. Moom mi am compétence.
Mais journaliste la
Dafa mas a génn rek. Dafa mas a génn ci otoom. Ñaar nit romb ko, tàllal ko loxo. Moom mi am compétence.
Mais journaliste la tamit.
Journaliste mooy lan?
Waaw, bu liggéey fii ak liggéey biti réew yëpp.
Lan mooy journaliste?
Ah, mooy taskatu xibaar tamit.
Waaw, xibaar ñaar la.
Waaw.
Tasum xibaar. Benn wax dëgg baa nga fen. Te Cheikh Yérim bu waxee benn baat, bu dee bu waxee 10 baat, juróom-ñeent yëpp Sénégalais yi weddi ko. Xibaar day wér. Boo ne da ngay tas xibaar, man ngay tas xibaar, mais ngay tas xibaar bu wér.
Effectivement.
Moom xibaar yi mi tas dara wéru ci. Ndax bu dee Ousmane Sonko amul compétence, tasul xibaar bu wér. Ousmane Sonko ko gën fuuf ci réew mi ak ñooñu réew mi. Moom ña am compétence ak Ousmane Sonko moo ko arrangé wut. Ndax xam na ne bu egsee ci pouvoir bi, yii yëpp dafay jeex.
Yooyu yan la?
Yii muy def yëpp dafay jeex. Toog ci plateau costume yu yàgg yooyu.
Di wax xalaatam. Di wax xalaatam, def ay jàngatam ci réew.
Di jéem a cenc maayinu Sénégalais yi. Non, da nga may dañuy cenc maayinu Sénégalais yi di jaay na man professeur laa, man droit laa jàng, man technicien laa, man journaliste laa. Gis nga, xam nga lu may xamal Sénégalais yi? Ñun soxlawuñu technicien, soxlawuñu avocat, soxlawuñu magistrat, soxlawuñu lii, soxlawuñu laa. Ku jub rek lañ soxla ñun.
Effectivement.
Ku jub, te Ousmane Sonko daa jub. Ñoom ñooñu ñépp nag dañoo jubut. Gis nga, ku jub, ku jub rek a koy bëgg.
Waaw.
Te yow xoolal ñii ŋaañu Ousmane Sonko, koo ci bëgg a mel ne moom? Kenn bëggoo ci mel ne kenn. Journaliste boo joxee, boo dee joxee xibaar, te boo ko joxee sa moroomi journaliste yi ñoo koy weddi. Kooku waraan ngaa xool, ngaa xoolaat sa bopp.
Effectivement.
Moom nag, man jànguma école, xam ma dara. Waaye ku xam dëgg laa, te ku yàgg a gis laa. Ban ko dalee jàng nag daa yàgg moom.
Moom
Ñun jànguñu école, moom lañ jàng.
Moom Cheikh Yérim.
Waaw, ñun jànguñu école, moom lañ jàng.
Loolu moom naka la mën a nekk?
Waaw, ndax ñun daw ñu dem école, moom moo daa ñëw di ñu wax. La xew fee, la xew fee, ñuy toog di déglu rek, ñun demuñu woon fenn.
Effectivement.
Waaye ban demee ba jublu nag ci xool li xew fépp nag, comme ni mu ñu koy waxee ba xam dëgg la, lam ñu daa wax démb ak tey dara amu ci. Ndax moo ne ñoon Poutine du seetaan télé, ñu gis Poutine di ko seetaan. Mu ne ñu du diglu, du diglu, du wuyu téléphone, ñu gis Poutine di ko wuyu, di ko diglu, di wuyu téléphone.
Moo leen ko waxoon.
Moo nu ko waxoon. Poutine ñu gis ko muy wuyu téléphone.
Waaw.
Mu ne du lire internet, ñu gis ko mu tim écran bu mag.
Waaw.
Moom seetaanu sax écran yi bu mag la tiim di ko seetaan moom Poutine. Ñu xam ne lam ñu waxoon amul. Barki démb fii la ne woon, génn naa ci milieu bi.
Waaw, milieu médiatique.
Dem seere ji sama njaboot. Lu ko indiwaat ak ku ko woo?
Ah, est-ce que du journaliste yi ko bàyyi?
Déedéet, kenn wowu ko. Kenn wowu ko. Dane woon damay dem defari sama njaboot ndax njabootam dañoo amoon problème.
Waaw.
Du dëgg. Mu dem lijjanti ji ko. Dégg nga? Ba yaakaar ne loolu lijjantiku na, mu ñëw bëgg a indil beneen njabootu jàmbur problème. Te xamul ne moom moo ëpp ay problème ñëpp. Gis nga, moom dafa war a lijjanti boppam. Te ba mu xam ne nag ko Sénégalais yi jottali, kenn wégu ko, kenn nawloowu ko. Man Cheikh Yérim bu duggoon ci jumaay Tuubaa ji mu jublu penku, ma ñëw gis mu jublu penku, sowu laay jublu na leen dañuy nax. Dama naa leen sowu laay jublu ndax fii mu jublu du penku, ndax kii day manipuler Sénégalais yi rek. Ku toll ne Ousmane Sonko nga taxaw ci réew mi bëgg koo saboté ne amul ak compétence. War ngaa xoolaat sa bopp.
Effectivement.
War ngaa xoolaat sa bopp te nga xoolaat say arrière li ko sëñ Baara waxe. Waxee tayam ju ne gàcceel na waxi démbam moom Cheikh Yérim. Lu mu wax tey bu subaa bu waxaatee weddi waxi démb ja. Te du ci bàyyi xel moom, xaaru seetaan télé wala muy dugg ay Google ak YouTube di xool boppam.
Effectivement.
Ah, ak di xool li ko sénégalais yi waxal te mu dëgg te dara mënu ko cee dindi.
Doy na waar.
Ah waaw, moom war naa taxaw di xasati kenn kon ci réew mi. Sénégalais yi di ko diglu, mais nag sénégalais yi na yeewu nañ léegi. Ah waaw, dugal YouTube nga xool waxi Cheikh Yérim, nga xool ko ak li ko sénégalais yi tontu. Mu xool ba xam mook Sonko mi muy yàq ku ci yàqu.
Doy na waar.
Ah.
Dossier commando bi procureur wax, loo ban xalaat nga ci am yow?
Commando man?
Commando Pastef yi bi yoon moom dañ cee tudd sax seen turu parti moom.
Man damaa maa ngi koy doog a dégg ci moom. Ki ko wax kooku kay ngeen koy laaj, ki wax commando Pastef.
Non, moom Moom li mu ci wax yaatu na ba wax na ne jàpp nañ ci ñeenti nit, te ñeenti nit ñi ñooñu xam nañ ci Pastef.
ngeen koy laaj.
Ba pare wax ne am na liste boo xam ne ñi ngi leen di wër aussi.
Waaw, léegi moom comme mi ngi leen di wër.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex ba mu gis leen. Xam nga lu amul nga di ko wër moom doo ko gis. Lu xel daju dee su ko raas.
Ah, lu amul te jàpp ci ñeenti nit.
Beneen bi ci topp Force occulte yi anañ?
Boobu de waxaatuñu ko.
Ah, waxaatuñ ci.
Waxaatuñ.
Ana rebelle yi ñu fi waxoon ak nu mu ko joxee sax, des na beneen de. Force occulte ak xaw ma nanaat force spéciale. Ana waa force spéciale ñoom? Léegi force occulte, force spéciale, léegi commando lañ wax. Commando wax yorul xeer, yorul paaka, yorul jaasi. Moom lu ko def commando? Ñoom xanaa ñoo ko def commando.
Ñu ne fekk nañ ci ñoom moom, selon procureur bi, ne fekk nañ ci ñoom RPG, mooy yooyu yu gudd yooyu nga xam ne daanaka.
RPG kay xam naa ko moom, dañ koo baraayee.
Waaw.
Waaw, may la RPG moom doomu aadama bu ko mën a baraayee amut. Malaaka sax bu ko baraayee woon nit ñi gis ko. Moom mi gis ay SP RPG.
Mais jàpp na ko tax procureur tamit c'est pas n'importe qui, du koo xam ne day toog ba mu neex ko rek mu jóg wax. Buy wax yaakaar naa ne ci ay kayit la ko war a ay document, ay fait.
Xam nga ay document, ay fait, loolu lépp doomu aadama koy bind.
Waaw.
Document doomu aadama koy bind, lu ko neex la cay bind. Waaye li am Yàlla xam na ko, jaam ñi xam nañ ko. Gis nga dëgg boo ko waxee day dugg ci xolu sénégalais yi.
Waaw.
Man nag li may wax foofu du bari. Ñoom seeni force occulte, seen force spéciale, seeni commando nañ ko seere, ñoom ñoo ko xam. Ñoom gis nañu commando ki yor semmiñam ak i paakaam, gis nañ commando dañ ko bëggu tas jàpp. Du dëgg? Gis nañ fii nervi yi yor ay gaz lacrymogène di tirer ci boy yi ak seeni jaasi. Li xew Ndar barki démb gis nga ko.
Waaw.
Lu mat 20 personnes yor seeni jaasi naan nañ leen dolli jaasi yi. Ñooñu moom buñu ñooñu duñu ay commando. Léegi ñooñu lan ñoom? Nan wutal ñooñu tur te jàpp leen. Ñun ay commando, ay jihadiste, ay salafiste, yooyu yëpp gëmuñu ko. Ñun li ñu gëm mooy président Ousmane Sonko day bokk 2024. Ku ngeen mën di jàpp bu 2024 ñu jël ñu génne ko, incha allahu rabbi. Tëj leen ba 2024. Ku ngeen jàpp den ko bàyyi.
Waaw, ba buñ ñëwee ci li nga xam ne moom mooy révision électorale yi, yow tey liste yi nga xam ne wala mbindu mi nga xam ne ubbi nañ ko depuis le 6 mu commencé di dérouler, ban gis-gis nga ci am?
Gis naa ci sooxe gu métti.
Ah.
Ndax léegi rek bi may woot téléphone yaa ngi koy dégg.
Waaw.
Koo xëy da ngaa rang ndaamaatu gii ba egg ndaam.
Waaw.
Am 25 ans ñuy la mënoo bokk, mënoo am carte électeur.
Ku am 25 ans.
25 ans, appel yaa ngi nii ak audio yi. 25 ans ñuy la mënoo bokk. Loolu fu ñu ko teg?
Mënoo bokk ci ban base lañ ko
Mënoo bokk, mënoo am électeur.
Parce que à partir de 18 ans war ngaa mën a am kii.
Mënoo bindu. Mënoo bindu lañ leen wax.
Waaw.
Loolu ci lan lañ ko teg? Touba ni mu toll ñu def quatre commission.
Waaw.
Loolu fu mu tege?
Te xam ne Temps Ablaye Wade daan na am 20.
Waaye may xamal Sénégal yi na leen. 20 nangam commission, 25, 24.
Waaw.
Touba ñu def fi quatre. Fu mu tege? Lépp ci galfan gal gal ga. Gis nga am réew nag boo demee ba côté bu nu tijji rek nga tëj ko. Xamal sa nguur jeex na.
Wér na.
Du dëgg? Yow bu nit waxee nga jàpp ko tëj, bu nee na leen bindu ngeen du ngeen ñëw leen bindu ba pare du ngeen bindu, mayee ndeyjoor nangoob càmmoñ, wóolu woo sa bopp.
Est-ce que commencé wut ci 6 mois yeeg un mois yi sax, loo xam ne 6 mois la daan doon?
Waaw.
Bi yóbbu ko un Waaw.
Léegi nga def ko benn weer. Génn ci samedi yeeg dimanche yi, tey liggéeyun.
Ak korité bi.
Waaw, korité, événement korité bi. Léegi kon tey ay yaa ngi sepp ñuy bindu ak ñu dul bindu. Ku am 25 ans nga ne ko doo bindu, xanaa kon ko am 18 ans moom bu ñëwee ca xaj nga koy wax. Beneen bi ci dolli mooy chef de quartier yi.
Waaw.
Am ñoo xam ne domicile 2000 francs, 2000 francs lañ lay laaj.
Non, man de maa ngi doon dégg 1000 francs moom.
2000 francs domicile. Ak boole ceeg di la découragé loo. Xam nga Sénégal gii li ma Yàlla baal, demal Mbàkke fii Daaru Xuddoos, xale yi ni ñu ràngee foofu, bu fekkoon nar nañ ci njub, 10 bureau mën naa nekk Daaru Xuddoos, 10 bureau.
Effectivement.
10 bureau. Xam nga ñii la fële Ousmane Sonko rawee. Mairie fële Ziguinchor.
Ziguinchor.
Kayit woo fa mën di bëgg doo fa def 20 minutes. Kayit woo fa lu ngeen bari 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 du ngeen fa def 20 minutes, da ngeen di dem seen yoon.
Wér na.
Mais ab liggéey boo koy liggéey te sa xol bi talliw ci, arrangé wu la, jigu la, doo ko def ci yërmande.
Wér na.
Ndax da ngay xam ne ñii ngay jox carte yi yaa ngi leen koy def waaye duñ la wateel.
Leer na ne mbooleem ñiy bindu moom, ku ci wateel APR amu ci. Waaye nag maa ngi wax xale yi na leen am leen jom ak courage, bu leen découragé. Na ngeen ran ba egg, bu ne leen du ngeen bindu, na ngeen lànk, da ngeen di bindu. Force da ngeen di bindu. Ka leen ko wax moo warta bindu. Kay bit moo warta bindu. Na ngeen lànk.
Nombre yi ñu koy limité ay 100, 140 yooyu noonu.
Non, ñii liñ koy limité 140, man xam ak 100 ànd naa ci ak ñi koy def. Ndax tey jii.